Waaye ci noonu mu am benn bis am ñaari soxna yoo xam ni ci guddi dañoo toogoon ci benn taatu garab, waaye ñu yor ñaari liir. Waaye ci noonu mu daal di am genn till goo xam ni da leen a attaqué, daal di jël benn liir bi daal di koy lekk. Waaye ñuy xëccoo, kenn ku nekk ci ñoom ñaar daal di ne liir bii fi des sama doom la, keneen ki ne ko kii sama doom la. Ci noonu ci la ñu waxee ni dañuy dem ci yonente Yàlla Daawud alayhi salaam ngir mu àtte leen, ba dëgg daal di feeñ ci seen diggante ñoom ñaar.
Sama doom la, sama doom la, man maa ko jur, kii man maa ko jur.
Moom sama doom la, sa doom till bi lekk na ko.
Waa nañ dem ci yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, mu daal di ñuy àtte te dina ma delloo sama doom ba nga xam ne kii sama doom la.
Ci noonu ñu daal di taxaw ci kanamu yonent Yàlla Daawud ngir mu daal di leen di àtte.
Moom sama doom la, yow yonent Yàlla bi, dafa bàyyi doomam bi till bi bam jël ko, moom sama doom la.
Maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, kii sama doom la.
Waaye ci noonu yonent Yàlla Daawud daal di leen di àtte, daal di jël ku mag ki daal di koy jox liir bi.
Sama doom, sama doom delsiwaat na.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga feeñal dëgg ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, ndax ndaw si kat wax na lu dëgg ba daal di ndax yonent Yàlla Daawud alayhi salaam.
Waaye ci noonu Suleymaan daal di ñëw, bi ñu ko waxee li xew, ci noonu mu daal di waxaat ni bu doon man maa koy àtte day duma ko àttee nii ko sama baay àttee. Waaye yonent Yàlla Daawuda daal di koy woowaat wax ko ni ko bu doon yow ana noo koy àttee yow sama doom. Waaye ci noonu Suleymaan daal di ni leen léegi dem leen ngeen andil ma paaka, bu ko defee ma xaaj ko ci digg bi, kenn ku nekk jël sa wàll. Mu laaj leen ndax yéen ñaar di ngeen d'accord ci loolu? Ku jigéen ku mag ki daal di ni ko man d'accord naa ci loolu. Waaye ku jigéen ku ndaw ki daal di ni déedéet, loolu duma ko nangu, d'accorduma ci. Bu ci loolu naree am daal jox leen ko ko moom, daal di ni Yàlla doy na ma wéeru, jox leen ko ko ma daal di jàpp ci Yàlla. Waaye ci loolu ci la yonent Yàlla Suleymaan daal di xamee ni kon doom ji ku jigéen ku ndaw ki moo ko moom. Ci noonu mu daal di àtte ci ni nañ ko jox moom mu ndaw mi, mu daal di jël doom ji. Yii bokk na ci xikma yi yonent Yàlla Suleymaan daal di feeñal ci jamono yi muy nekk gone ci àtte yooyu. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni Yàlla tabaaraka wa taala dafa wàccee ab téere ci asmaawu, wàccee ko ci yonent Yàlla Daawuda, waaye téere boobu ñu daal di koy kaste lu mat 13 masala daal di ciy nekk. Yàlla suñu borom daal di wax yu Daawuda daal di koy wax ni laajal sa doom jii di Suleymaan masala yi nga xam ni moo nekk ci biir téere bi, bu fekkee tontu na ko kon mooy sa doom ji la war a wuutu sa ginnaaw. Daawuda daal di woolu 70 boroom xam-xam ak 70 jaamukatu Yàlla, daal di indi Suleymaan mu toog ci seen kanam, ñu koy laaj question yi mu leen di tontu. Daawuda daal di wax Suleymaan ni ko yow sama doom, Yàlla suñu borom day dafa wàccee ci man ab téere, mu am ay masala yu ci nekk, waaye mu digal ma ma laaj la masala yooyu, bu fekkee ni tontu nga ko day yow yaay doon ki may wuut ci sama ginnaaw. Waaye Suleymaan daal di ni ko laajal li nga bëgg a laaj, ndax man day ci Yàlla rek laa sukkandiku, su ma tontoo Yàlla la, su ma tontuwul it Yàlla la, ndax wa ma tawfiiqiya illa billah. Mu ni ko 12 laaj yi mooy yii ma lay bëgg a wax. Bi ci njëkk mooy ana lan moo gën a jege ci yëf yi, mbir mi gën a jege ci nit ñi mum doon, mbir mi gën a sori nit ñi ana mum doon, ana yëf yi lan moo ci gën a wéttaliku ak ana lan moo ci gën a wéet, ana it lan moo gën a rafet ci mbiri àdduna yi ak ana it lan moo ci gën a ñaaw, ana it lan moo gën a néew ci mbir yi ak it ana lan moo ci ëpp, ak ñaar yi nga xam ni ñaari woy taxaw lañ te duñ toog ba mukk, ak ñaar yi nga xam ni dañuy dox te duñ taxaw ba mukk, ak ñaar yi nga xam ni dañoo fas yéene dañoo séddoo mbir ca digg ba rek kenn du ci ëppale sa moroom, ñaar yooyu ana yan la, ak ñaar ñi nga xam ni it dañoo bañante bañante goo xam ni duñu dëppoo ba mukk, ak mbir mi nga xam ni bu fekkee ni nit jàpp na ca mujj ga xéewal lay doon ak cant, ak it ana lan mooy mbir mi nga xam ni bu ca nit ki jàppee foog rek dana am lu ko naqari ca mujj ga. Waaye yonent Yàlla Suleymaan daal di tontu laaj yooyu, daal di ni ko mbir mi gën a jege ci mbir yi mooy alaaxira, mbir mi gën a sori ci mbir yi mooy loola faat ci àdduna, li gën a wéttaliku mooy yaram wu amug ruux, li gën a wéet ci àdduna mooy yaram wu ak ruu nekkul, li gën a rafet ci mbir yi mooy daldi gëm ci ginnaawug weddi, li gën a bon ci yëf yi mooy ak weddi ci ginnaawug ngëm, Li gën a néew ci yëf yi mooy am kóolute, mooy am yaqin ci mbir. Li gën a bari ci mbir yi mooy sikki sàkka. Ñaar yi nga xam ni dañoo taxaw te duñu toog ba mukk mooy asamaan ak suuf. Ñaar ñi nga xam ni dañuy dox te duñ taxaw ba mukk mooy weer wi ak jant bi. Mu ni ko it ñaar yi nga xam ni dañoo séddoo mbir ca digg ba te kenn ëppalewu ci sa moroom it mooy guddi ak bëccëg. Ñaar ñi nga xam ni ñaari way bañante lañ, kenn ku nekk danga bañ sa moroom, mooy dundu ak dee. Mu ni ko mbir mi nga xam ne nag bu fekkente ni nit ki jaar na ca dana sant ak mujjam mooy lewet ci ginnaaw boo meree. Boo meree daal nga daal di ànd akuk lewet akuk dal. Loolu mooy mbir mi nga xam ni boo ca jaaree da nga sant mujj ga. Mbir mi nga xam ni nit ka bu ca jaaree ëppal ca te mujj ga dana ko naqari mooy ëppal ci ginnaaw boo meree. Waaye ginnaaw bi nga xamee ni Suleymaan daal dina tontu question yooyu, ci la ñuy dool di tijji téere ba dindi kaste ba ñu ko kaste woon. Waaye ba ñu ko xoolee daanaka te question yii mu tontu rek moom moo nekk ca téere boobu. Na mu wàccee jóge ca Yàlla rek noonee la ko tontoo. Waaye léegi boroom xam-xam yi ak laba yi yëpp daal di dajaloo it ni duñu d'accord gun mukk lu dul ni dañu ko jox benn laaj boo xam ne ñun ñoo ko koy joxal suñu bopp. Su fekkee tontu na ko daal dana doon ki lay wuutu ci nguur gi. Waaye bu tontuwul suñu laaj boobu duñu ci d'accord, ñun ñooy xool ku ñu neex rek ñu daal di koy teg. Waaye Suleymaan daal di ni leen laaj leen rek lu ngeen bëgg, ndax man de ci Yàlla rek laa sukkandiku. Ñu daal di ni Suleymaan, ana lan mooy li nga xam ni bu yéwénee ci nit ki lépp nit ki dina yéwén, waaye bu yàqoo ci nit ki day lépp nit ki dina yàqu, loolu ana mooy lan? Waaye Suleymaan ni leen loolu mooy ab xol. Ab xol mooy li nga xam ni bu baaxee ci nit ki lépp nit ki dana baax, waaye bu bonee it lépp nit ki day daal di bon. Waaye bi mu tontee loolu nag, Daawuda alayhi salaam daal di yéeg ci kaw minbar bi, daal di sant Yàlla, tagg ko, daal di wax nit ñi ni leen Yàlla kat digal na ma ma wuutal fi Suleymaan ginnaaw bu ma faatoo. Te àtte boobu mooy àtte bi jóge ci Yàlla, mooy li war a dox. Waaye loolu daal di nekk coow lu rëy ci waa banu Israël. Ñuy wax ni ngóor soo xam ni bëkk di moo njaay la fi juddu, ñu ko mag fuufa ngi fi, ñu ko ëpp xam-xam fuuf ñu ngi fi, mu bëgg a wuutu Daawuda, loolu daal duñ ko nangu. Waaye bi coow li demee ba àgg ci Daawuda, Daawuda daal leen di woo ñoom ñëpp, daal di ni leen gis naa ni li ma sama borom digal ma daal di koy def, da ngeen cee àndul. Waaye nag tegtal bi ma leen di jox mooy kenn ku nekk ci yéen da ngay daal di indi yat wi nga daan yor. Bu ko defee ñu daal di jël yëpp daal di koy jëmbat fii. Bu ñu ko jëmbatee nag ba xëy suba, bu ñu xoolee ki nga xam ni moom la aw yatam sëq daal di am ay xob, kooku mooy ki nga xam ni moom moo may wutu. Waaye ñu daal di d'accord ci loolu, ñoom ñëpp kenn ku nekk daal di indi aw yatam, ñu daal di koy jëmbat, ut ñu koy garder ba mu wóor ba kenn du ko mën a laal. Waaye bi ñu xëyee ba daal di koy xool, dañoo gis ni ñoom ñëpp seeni yat dafa continuer nekk aw yat, waaye yatu Suleymaan moom dafa daal di mujj soppaliku nekk ak garab, daal di sëq lool am ay car. Ci noonu Daawuda daal ne leen lii nag mooy àtte bi Yàlla àtte ci yéen, ndax lii mu def moom mooy Suleymaan mooy ki ma war a wuutu nguur gi. Waaye nag ñoom ñëpp ñu daal di mujj d'accord ci loolu. Waaye ginnaaw bi Daawuda daal di déclarer loolu ni Suleymaan moo may wuutu ci sama ginnaaw, Suleymaan dafa daal di dem daal di takk soxna, daal di continuer nag daal di nëbbatu nit ñi, dem di jaamu Yàlla ak di sàkku xam-xam. Waaye benn bis soxnaam daal di ni ko waaye yow man de awma dara lu ma naqari ci yow, ndax sa jikko yëpp jikko yu rafet la, ku la ëpp xam-xam it gisuma ko, waaye benn jikko rek laa gis ci yow boo xam ne neexuma, te mooy danga amut alal. Ndax mënoo woon di def saa boo xëyee nga dugg ci marché bi di fa sàkku wërsëg, ndax mën naa am Yàlla dana la wërsëgal ngir ñu mën a am lu ñuy dundee. Waaye di sàkku xam-xam rek ak jàng ak jaamu Yàlla, loolu yi rek dafa metti. Suleymaan daldi ni ko man de awma benn métier bu ma xam bu ma mën a def lu dul njàng mii may jàng, waaye bu subaa dinaa seet ba xam. Suleymaan bi mu xëyee daldi dem ca marché ba, waaye liggéey bu ñu ko wan rek du man booba, xeetu liggéey bu ne ñu wan ko ko, waaye bu ñu ko man rek du ko man. Ba mu ñibbisee indi loxoy kese. Waaye bi mu xëyaatee bisum ñaareel ba, soxna si daldi ni ko da ngay dem nga làmb wetu géej ga ba xam. Bi Suleymaan demee ci wetu tefes ga, daldi fay gis benn rëbbkat buy rëbbu, mu daldi ni ko ndax mën naa laa jàppale ci lii ngay liggéey, bu ko defee saa bu ma ànd ak yow ba ngoon jot nga jox ma dara. Waaye rëbbkat bi daldi ni ko waaw, loolu mën naa nekk. Ci noonu Suleymaan continué di ko jàppale ba muy rëbb ba ngoon jot. Waaye ci noonu rëbbkat bi daal di fob ñaari jën daal di ko koy jox. Suleymaan daal di jël ñaari jën yooyu daal di sant Yàlla. Waaye ba mu jëlee benn jën ba xotti biir ba daal di cay gis ab jaaro ca biir jën woowu. Léegi mu daal di jël jaaro boobu daal di koy sol.
Waaye ba mu ko solee rek mu mel ni sirru nguur gi yépp dafa nekk ci jaaro boobu. Mu daal di ñëw daal di indil ñaari jën yooyu soxnaam, soxna si daal di ciy bég lool. Bi mu solee jaaro bi, njanaaw yeeg ngelaw yu léeg lépp Yàlla daal di ko koy tàggatal, ñu daal di koy wër. Waaye ci biir loolu it Yàlla daal di koy xamal picc yeeg lépp yi ñuy sab ak yi ñuy wax, mu daal di koy xam. Mboolem li buur yi daan am lépp daal di daje ci moom, nit ñi daal di koy sopp lool. Foofee fa la ak nguuram daal di tàmbalee.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Waaye yonent Yàlla Daawuda da daan faral di def su demee bay bëgg a tëdd, dafa amoon benn jébéer boo xam ni nga xam ni bu ñu demee bay bëgg a tëdd, kooku day daal di jël caabi kër yi tëj lépp, bu ko defee daal di ko koy indil. Daawuda daal di koy jël teg ko ci ron ngeeganaayam, continuer di jaamu Yàlla, bu noppee tëdd nelaw ci kaw caabi yooyu. Benn bis ñu mu daal di tëj buntu kër gi yépp, daal di koy indil caabi yi. Waaye moom bi mu indee caabi yi da doon dem di nelaw yi, waaye ba muy dem di nelaw yi daal di gis benn waay bu taxaw ci digg kër gi. Waaye moom jigéen ja mu daal di wax waa ji ni ko, waaye yow ana lan moo la dugal ci kër gi, ndax boroom kër gi kat ku fiir la, na nga moytu nag. Man la digal may tëj kër gi yépp te tëjoon naa ko ba jàpp ni ñépp tëdd nañ, kon na nga moytu. Waaye kooku ni ko, man maay ki nga xam ni dinaa tàbbi ci këri buur yi ci lu dul ñu may jox seen ndigal. Man maay kiy tàbbi ci këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal ci ñoom. Waaye bi Daawuda déggee waxtaan woowu, fekk na boobu mi ngi woon ci mexrab bi di julli, waaye bi mu déggee waxtaan boobu rek dafa daal di tiit di lox. Mu daal di wax jigéen ja ni ko, andil ma kookee di wax. Waaye jigéen ja daal di ànd ak kooku daal di koy indi. Waaye bi mu ñëwee Daawuda ni ko, yow ana lan moo la dugal ci kër gi ci waxtu yi, ci lu dul ngay am benn autorisation te kenn digalu la ko? Waaye jëmm ja daal di koy tontu ni ko, man maay kiy dugg ci biir këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal ci ñoom. Waaye Daawuda xelam dellu si, mu ni ko, kon yow yaay malakul mawti? Jëmm ja ni ko, waaw, man mii maay malakul mawti. Daawuda ni ko, dangaa ñëw ngir siyaare si wala dangaa ñëw ngir jël si ruu gi? Mu ni ko, dama ñëw ngir jël si ruu gi. Daawuda ni ko, ah, mënoo woon a yebal ay ndaw ñu yëgal ma ko, bu ko defee ma mën a préparer, waaye xanaa da ngay ñëw nii rek. Waa ji ni ko, yebal naa fi ay ndaw yu baree baree bari, waaye yow yaa leen seetluwul. Mu ni ko, ana ñoo fi masa yebal? Mu ni ko, ana sa baay, ana sa yaay, ana sa mbokk diw, ana sa dëkkandoo bi dëkkoon fii tudd diw. Kon ne di ko laaj naan ko, ana diw, ana diw? Mu ni ko, ñoom ñépp faatu nañ. Mu ni ko, xanaa xamoo ni ñooñu samay ndaw lañ yoo xam ni dama leen a yónni ci yow, ndax tuur bi bu jàllee ci yow la jëm si. Waaye ginnaaw loolu ci la malakul mawti daal di jël ak ruuwam. Waaye yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam wax nañu ni bokk na ci buur yi nga xam ni seenu nguur àggoon na ci ba yilifoon nañu àdduna bi yépp. Waaye nga xam ni buur yi mas a yilif àdduna bi yépp ñeent lañu. Ñaar ñi ay jullit lañu, ñaar ña ca des nekk ay yéefar. Ñaari jullit yi Suleymaan la ak Zul Xarnayni. Ñaari yéefar yi mas a yilif àdduna bi yépp ñaar lañu itam, mooy ka ñuy wax Namruus Ibnu Kanaan ak ka ñuy wax Baxtansar. Waaye Suleymaan ñaanoon na sunu borom ni, yow Yàlla, man day maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xam ni du yell di ñeel kenn sama ginnaaw, ndax yow day yaay mayaakoon bi nga xam ni yow yaay may lu la soob. Ñaan googu it sunu borom daal dina koy nangu, moo tax may na ko ci ak nguuram loo xam ni du ko may kenn ci ñi ko njëkkoon, te it du ko may kenn ci ñi ko mujj ci ginnaawam. Ndax bokk na it ci li mu ko may, tàggatal na ko ngelaw li muy dox ak moom di ko yóbbu fu mu ko soob. Nga xam ni fu Suleymaan bëgg rek ngelaw li mën na ko faa yóbbu. Waaye Suleymaan dafa nekkoon benn waay boo xam ni ku bari woon ay xare la.
Nga xam ni daawul toog waxtu wu ne rek mu ngi programme ngir di waajal ay guerre yoo xam ni da ko war a def. Nga xam ni fu mu mës a dégg ab buur boo xam ni nekk na fa te nekkul ci diine lislaam, dana fa dem guerre ak moom, not ko ba dugal ko ci diine ji.
Yow yonente Yàlla bu tedd bi, nañ defaraat jaysu bi, bu ko defee bés buñ songeek ñoom ñu gis lu doy waar lu metti ci ñoom.
Waaye bokk na it ci may yi ko Yàlla may mu xamal ko làkku xorondom. Moo tax benn bis mu ngi ànd ak groupe bi ñu war a dem ci benn xare. Waaye ci noonu ñu dem ba àgg ci wenn xur woo xam si ne ay xorondom ñoo fa dëkk. Waaye ñu dégg benn xorondom di wax ni.